Minutes après, parce que Ginnaaw Raay ak Technopole sorianto.
Maanaam bi ñu reyee Aziz, 28 minutes lañ ci teg ñoom.
Ñu dem récupérer ci téléphone am 3000 francs.
Ok.
Léegi borom casquette boobu nekkoon ci internet bi, ñëpp naan borom casquette bi tam naan lii man àttanuma ko.
Ay defaral ko.
Defaral ko. Di wax moo yooyu nga xam ne wax dëgg Yàlla gaañ na xol yëpp. Kooku lan moo taxaw ci buntu bi, sol casquette bu bleu bi, sol débardeur bu bleu bi, wane gi di xoolal ki dugg ci biir, ba xam am na ñu leen topp ak am na ñu leen topp. Mais nag jërëjëf Yàlla, caméra surveillance yi ci mbedd mi ak caméra surveillance ba nga xam ne moo nekkoon ci biir foofu topp na leen ba fañ dem toog.
Bi ñu retiré 3000 yi.
Bi ñu récupéré 3000 yi ba pare, quatre personnes, ñoom góor ñi, jigéen ñi nag booba xam naa ña ngi ca wàccaayu màggal ga.
Ok, ça veut dire que ñoom bi ñu rayee ba pare, 3000 lañ am pour mën a retirer ci compte Aziz ko fait.
C'est parce que xam naa lañ fa fekk bëriwul, ndax comme ni ko Jimboori di waxee sànq, liñ leen yónnee pour màggal gi, xëy na Aziz séddale na la mu waroon a séddale yëpp. Xëy na la ca desoon bëriwul, ndax bi ñu dékkee Aïda micro, muy rakkam boobu Aïda Ba.
Allo Mamita.
Waa ambassadeur.
Waaw.
Wala am naa benn, am na kenn ku ma envoyé message, envoyé na ma vidéo, mais mënu ma ko xool. Mais nee na ma Nabou setu si. Nee na daf ko ragal a wax fii nag, nit ñi di tëb si kawam, mais nee na moom loolu la xalaat. Man nag xam nga moom man wóolu nit ñi ragal a wax, maa koy wax.
Non, si si. Dëgg la.
Loolu ma wax par message.
Ok.
Ma ne nañ bàyyi ba enquête yi jeex rek, dinañ xam lépp fu mu.
Allo.
Allo, waaw.
Allo, mën naa intervenir?
Waaye te ñëwal, waaye ñëwal.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Ñu ngi lay dellu ziar.
Waaw, mais cela veut dire que liñ doon wax ñaari fan yi yëpp mu ngi dafay converger vers
Nabou bokk si. Man dañ ma wax rek noonu laa doo jottale de, damaa jottale rek.
Ma ni liñ doon wax ñaari fan yëpp dafay converger vers waa jooju daal en fait. Xam nga nit bu fekkee ni dem nañ, bu fekkee jigéen ñi ñu ngi am droit sëy à l'âge de 18 ans. Nit boo xasee am 20 ans am mën nga am jabar. Cela veut dire quoi? Que nit ñi dañu yor xel di màgg di xalaat. Boo demee ba ñu jàpp ni war ngaa mën a dëkk yow rek, war nga mën a dëkk ak nit, muy góor muy jigéen. Cela veut dire que jox nañ la ay responsabilité. Mooy ñun ñi même bu ñu bokkoon ndey ak baay bokkul lu ñuy xalaatee, bu ñu bokkoon ndey ak baay bokkul nu ñuy analyser. Parce que nit police su ñu demee ba oo la yow sëñ bi, nekkul dañ lay oo pour di la neexal de, am na lu ñu xalaat ci yow. Su ñu demee ba oo la benn yoon, oowaat la ñaar yoon, cela veut dire que am na loo xam nangoo ko wax. Parce que témoin yi dafa bëri ay façon mbir, mën nga cee nekk acteur wala actrice indirectement, c'est-à-dire nga xam ni tey yow ci sa groupe bi nga xam ne ak léegi groupe WhatsApp yi ni mu mel, nga xam ni tey boo nekkee États-Unis wala nga nekk foo mën a ne ci àdduna, mën nga bokk ak ay groupe WhatsApp ñu nekk Sénégal, Afrique du Sud, nit ñi di mën di waxtaan. Décalage horaire bi lu mu mëtti, lu muy sori sori sori, mën ngay boo buggee di waxtaan ak nit ñi. Donc loolu bu amee fuite day teel a am, te ñooñu ngay gis ñëpp dañuy bokk groupe.
Dafa am appel kay. Dafa am appel quoi.
Léegi xaaral ma wan la message bi nga xam ne moom la ma magu Lamine bi nga xam ne moom lañ jàpp. Mu envoyé ma ko directement, dañ ko jox suma beneen numéro boobu noonu.
Vas-y.
طلقه طلقه يا
Yow daa mën a enquête.
Non, yow saa yi. Gars yi dañoo xamul rek.
Équipe bu efficace nga am en tout cas.
Lépp la ñu topp, lépp la ñu topp.
Regardez bien, regardez bien.
يا شباب، طلقه طلقه عم بموت، طلقه واحدة عم بموت، طلقه واحدة.
Wàcceel tuuti parce que TikTok des fois dañuy bañ loolu, da ngaa waroon a capturer message yi rek. Pas numéro bi.
Ok.
Mën na ko bloquer, accrocher juste message bi.
تمام، يلا تمام يلا.
Ouais, attends. Lan la si bindal liiral ñu. Lamine, c'est mon petit frère.
يلا فوت برا.
Leer na wala?
Non, je vois pas trop bien. Liiral ñu, liiral ñu rek, liiral ñu.
Dafay fulu.
Day fulu waa, liiral ñu.
Xam nga lu mu ci bind?
Day fulu.
Lamine, c'est mon petit frère. Mais dafa am feebaru xel. Gàmbi la dem la nekkoon, dafa dem moon pour faju. Magal Touba moo tax mu ñëw, mu ñibbisi. Comprendre nga?
Mu ni Lamine dafa am feebaru xel, màggalu Touba moo
Mu ne Lamine dafa am, waaw, Magal Touba moo tax mu ñibbisi. Dafa demoon Gàmbi pour faju, Magal Touba moo tax mu ñibbisi. Mu ne mook nijaayam ñoo bokkoon nekk foofu. Ñi ngi jàpp Lamine vers 21 heures. Xamuñu woon sax ndax dafa rey nit biñ koy jàpp. Feebaru xel a taxoon ñu jàpp ko. Ndax biñ koy jàpp moom dafa xam naa mu ngi doon désordre foofu noonu fi mu nekkoon, ñu jàpp ko ci Touba.
Mais Lamine mooy kan? Mooy
Parce que police, Lamine mooy ki ñu jàpp.
Ah, kooku de, ah d'accord, ok.
Waaw, mais
Lamine Diawo, gisoo kii Ousmane Diawo magam moo ma envoyé li, Ousmane Diawo magam.
Oui, je comprends, je comprends, vas-y.
Gisuloo, man dama leen a wan pour ngeen. Xam nga gars yi soo leen di wax da nga leen di jox preuve. Xam nga gars yi boo leen di wax da nga leen di jox preuve parce que bu su fekkoon Waaw.
Wane nga preuve ba pare yow. Continuer rek, wane nga.
Léegi beneen bi mu ne après bi mu demee lañu policier bi expliquer ne Lamine dafa rey nit, mais incha Allah Lamine dañ koy bàyyi ndax wérul, dafa feebar, feebaru xel la yor. Lamine biñ koy jàpp, jàppee wuñ ko ne dafa rey nit, parce que police bi ko jàpp nekkul police boobu moo doon def enquête bi.
J'ai bien
Police Touba ak voilà, police bi jàpp Lamine jàppee wuñ ko pour dafa dañ koo jàpp rek.
En fait, comme Lamine boobu Il est malade, léegi moom dafa accuser boppam si lu mu deful dara parce que il est malade en fait.
Ok.
J'ai bien compris.
Ok. Parce que ñoom bi Lamine nit noo ko jàppee nga ne enquête directement, Lamine innocent la ci loolu.
Si, il est innocent, moi j'ai l'impression.
Ouais, en fait xam nga maa ngi leen di wax ni leen maanaam bu ngeen dégloo sànq journaliste bi, maanaam ki doon wax ci affaire Lamine boobu, dafa ni dañ kaa teewagum comme premier suspect, mais dara wóorul que ni moom moo def crime, mais enquête bi day continuer ba lundi, loolu la wax.
Oui, si, loolu la wax.
Ok.
Peut-être ñu bëgg a setal seen bopp, ñoom ñoo yàkkamtee génn pour wax, pour ragal daal di naan crime bi ku ko def gis nañ ko, pour gaaw a setal seen bopp.
Gis nga Lamine avant ñu koy jàpp fekk na ñu jàpp mooy borom kap bi ak ñeneen ak ñeneen doo ko jàpp Lamine. Lamine biñ ko jàppee Touba lañ ko jàppee, mais li tax ñu jàppee ko Touba, biñ jàppee Lamine Touba ak ni muy waxee ak ñoom te am na lu xew ci Sénégal, kon dañuy woote directement di Dakar ñu mën a jël si booy bi enquête ko moom it. Parce que nit ki mën nga ko jàpp ci mu ku àndut ak xelam moo ku rey nit ñooyam.
Et même
Parce que version yi li ñu lay wax du nekk même version.
Su fekkee yow Europe nga nekk, combien de fois la ñu gis ay nit yoo xam ne et tout dañoo accuser seen bopp crime boo xam ne defuñu ko?
Defuñu ko, voilà, man gis naa loolu fii.
Si.
Gis naa loolu fii. Waaw, man gis naa loolu fii. Man England fii gis naa fi loolu. Man England gis naa problème boo xam ne bu nit accusé boppam te defu ko. Mais innocent, police yi buñ la jaay, buñ la xoolee dañuy xam ne yow innocent nga ci lii ngay wax.
C'est vrai.
Waay.
Man daa bëgg a wax, man bu ngeen xoolee même depuis sunu début commencement live yeeg yëpp, maa ngi doon wax bu ngeen xoolee ñoom ci jouru dëj beeg yooyu seen groupe bi ñu doon interview, maa ngi leen doon wax naan y avait aucune maanaam responsabilité. Da ngay gis ñii ay rasta, ay teinte, ay débardeur. En fait seen groupe bi dafa ñàng. Ah, doo mën a comprendre, tu vois. Man mun naa ne nit ki kay sa xarit bu gaañoo nga sol lu yiw, nga ñëw présentable, mais kenn présentable ci ay débardeur, ay rasta, ay teinte. En fait kenn mënul comprendre, ay verre comme gang, comme groupe gangster en fait, doo comprendre quoi. Man loolu dafa lëndëm sama xel.
Mais Junior, yow moom mënoo wàcc moom si kër gi nga bokk, fi ngay toog, foo jëm?
Mais c'est pas surprenant. Allo.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Waaw, maa leen di siyaare bu baax.
C'est que soxna si moo may ruube ci suuf quoi, moo tax.
Ah, sa jabar.
Maa ngi siyaare ñëpp.
Delloo ziar.
Di nuyu waa panel bi, di rafetlu vraiment seen intervention ak analyse yu pertinente yi nga xamante ne dégg nañ ko fi. Xam naa ne ku leen di suivre depuis le début quand même dina fi tirer ay, même bu passé wàllu crime beeg yooyu, dina fi jàngee Leçon yu bare bare leen ci sant bu baax, di leen ñaanal jàmm.
Amiin.
Di wax ne donc man fu ma bëggee intervenir rek, sa waay jóge génn léegi sax xaw na ko tuuti laal, mooy man ñi ma gisagum ñu ne dañ leen a xaw a soupçonné un peu ci affaire bi yëpp. Boo xoolee seen kanam yi dafay xaw a indice. Ma bëgg ci benn maye benn attention mooy boo nekkee aussi yenn star yi wala nga am benn martaba bu la Yàlla may, da ngay tànn say àndandoo. Boo xoolee day mel ni comme que moom mi nga xamante ne moo wàññeeku, Yàlla na ko Yàlla yërëm, mais day mel ni que amul woon entourage bu baax wala ñi mu doon fréquenté taxul woon.
الله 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 يا مولانا.
Mbokki Sénégal ak diaspora bi, asalaamaaleykum. Serigne Omar Fall, waaw, Serigne Omar Fall di ku Yàlla baaxal, mu géeju lool ci wàllu asraar ak ñaan, moo xam kurus ba ci wàllu bind, di joxe ay sangat yu yéeme lool. Moom Serigne Omar Fall, yow mi bëgg istixaara, jokkool ak Serigne Omar Fall. Yow mi bëgg cangat ci wàllu ubbeeku ak muslaay ba ci protection, bayri ak cat, ba ci yow mi am faru rab, jigéen bu bëgg borom kër mu jafe ko lool, ba ci góor gi bëgg soxna mu të ko lool, gaaw leen seeti Serigne Omar Fall. Ba ci ki bëgg tukki te am jafe-jafe, ba ci yow mi lijjanti wàllum këyit, kiy wut liggéey mu jafe ko, ba ci yow mi am tawat bu la jaaxal lool, ki am aaju bëgg ku ko ñaanal wala ku la defal xalwa, gaawal jokkoo ak Serigne Omar Fall. Ba ci wàllu gàllaaj, am na ay gàllaaj yu àdduna bi yépp di wër ak ay ndomb yu yéeme lool. Jaaro Serigne Omar Fall doo ko gis feneen. Ak yile garab di dox ci wàllu faiblesse sexuelle, maanaam góor gu néew kàttan ci wàllu sëy. Moom Serigne Omar Fall di ko Yàlla baaxal, mu géeju lool ci xam-xamu asraar. Gaaw leen jokkoo ak moom, génn ci xat-xat yi ngeen ne ak seeni njàqare. Seeti leen ko gaaw, naatal seen dundu. Téléphone am di 78 566 35 79.